Ngir gën a taxawu daara yi ci jamonoy mbas mi, Ministère de la Famille, du Genre et de la Protection des Enfants yëkkati ndimbal yu am solo, daldi leen koy jébbal, jaarale ko ci préfet bu Ndakaaru.
Lii président de la République moo ko yëkkati jaarale ko ci ministre de la Femme, ñu jàppalee la ko, dimbalee la ko, mu jëm ci ndongo yi. Comme ni ma ko waxee sànq nag, yéene bi moo nekkoon dundal ba keroog ñuy majeur sax laay wax gone yi, parce que li ngeen di def ci daara yi ñëpp rafetlu dañ ci ko, macha Allah. Waaye nag comme daanu daju suuf ni lim bi toll, am nga 60 sacs de 50 kilos, maanaam 60 saaku ceeb yu 50 kilos ak 20 bidon diwlin ak ñaar, bidon bu ci doon nekk doon 20 litre, ak 300 kilo yu suukar, boo xaymaa muy 60 gorosu suukar, ak ñeenti paquet masque. Paquet masque bu nekk, yaakaar naa su ma juumul dina def 100 wala 100 masque, donc 400 masque. Gone yi sol masque ndax mbas mi Yàlla suñ borom jëlee ko fi. Comme ni ma ko waxee nag, gone yee ko moom. Président de la République moo jàpp ni daara yi segment bu am solo la ci askan wi. Kon nag comme yéen a ngi ngat-ngat yi di téye gone yi ñuy génn peut-être, mais génn njàng rek wala génn expérience, waaye bàyyiwuñ leen ñuy nekk ci mbedd mi subaak ngoon, guddeeg bëccëg, ba nga xam ne li tax ay waajur jox leen leen muy jàngal leen alxuraanu karim, dugal ko ci seen dënn, yar leen. Président jàpp ne daal war nañ leen mën a dimbali. Kon nag lii ñu leen koy jox, nii ñu ko defee fii ci Dakar ci CDPE bi, ma ànd ak directeur protection enfant, noonu lañ ko defee Sénégal yépp. Yàlla na barkeel ci weeru koor bi, Yàlla def gone yépp mucc, li ngeen leen jàngal mu mokk lool, macha Allah. Ni ngeen leen yare également mu doon ay citoyens yu am solo, parce que yarit am solo la. Daara yemul ci jàngale alxuraanu karim kese, mais yar, construire un Sénégalais moderne boo xam ëllëg ak si biir bu ñu dajee ci yeneen jongante wala bu ñu dajee li ñu naan ci concert des nations, Sénégalais yi nga xam ne yéen Yàlla dogal na ñu jaar seeni loxo, alors ñu doon ay Sénégalais moderne, modèle du moins. Loolu daal moo nekkoon, soxna Khady. Lii ñu sant la lool, parce que lii wane na ni li góor mën, jigéen mën na ko wala mën na koo weesu, parce que yar nag bañ koy wax ci ndey sax lañ ko yaakaaroon. Kon Yàlla na Yàlla jàppale. Comme ni ma ko waxee sànq rek, lii geste la rek, waaye ñun ñii fi taxaw, muy directeur bi, muy ministère bi, muy état bi, yéen lañ fi nekkal. Bu leen ñu ñooru jigal leen ñu ngeen gën a xool nu ñu gën a organiser, parce que daara kat, macha Allah, wala diine, muy bu l'islam bi, muy bu catholique bi, ñoo ŋànk Sénégal wala ñooy ker yi nga xam ñoo téye Sénégal. Kon nag ci weeru koor bi, Yàlla na Yàlla def daal, wax fa dëgg Yàlla, lii mu doon lu barkeel ba Yàlla may réew mi doole joo xam ni waxuma tey sax de manière ponctuelle, waaye dañuy def fa fépp Sénégalais amee difficulté, état bi taxaw sa état baa ci góorgóorlu. Waaw, donc bon baa ngi nii, ñu sant Cissé nag wala Mbay, ah bu ñu dem di ko kii, bismillah. Waaw.
Dañuy sant président ci geste bi nga xam ne moom la def, ndax wane na ne Yàlla rek moo tax, ndax toog sa daara di jàngale, ñu woo la téléphone ne la ñëwal te demoo sàkku ji ko. Kon loolu wane na ne Yàlla rek moo tax. Yàlla mi am fay nag ak dongo yi, tout tànk yi mu koy def, yi mu koy def ci ñoom, Yàlla na Yàlla gis na lépp, Yàlla na Yàlla fay. Ñuy sàkku yi tamit ni nga xam ne noonu la école yi, sànq dégg naa préfet wax ko, blouse yi nga xam ne dañ koy jox école yi yellu na tamit si daara yi, parce que ñun dañ koy ñëw di ko jox xale yi ñuy sol. Ñun tam léeg-léeg nga dégg ñu ne école bi dañuy joxe lait à l'école wala dara. Yàgg naa ko okaas fu ma taxaw na daara yi tam di am lait au daara.
10 bidon diwlin 25 litre. Bidon diwlin 20 litre am nga ci 15 ak 200 kilo suukar, muy 40 gros suukar, ak ñeenti paquet masque. Loolu it boole nañ ko. Masque yi nag dafa am solo. Kon yaakaar naa ne lii la madame le ministre dox ci turu président de la République. Bu mënta dundal daara ji atit, yaakaar naa de.
Ak lim bi nga dégg.
Macha Allah.
War na jigéen 3 weer ba 4.
Macha Allah.
Bu ay baree ay sàmbeen, ñun li ñuy lekk bariwul.
Danañ ko def nañ ko war a defee, dana àgg it te dina amal njëriñ xale yi.
Incha Allah.
Loolu am solo bu soobee.
Jërëjëf, bismillah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla na barke.
Ñu ngi sant président. Di sant ministre bi, di leen sant yéen ñi ko teewal.
Bi leen ndimbal nag jëm itam ci gën a jàppale daara yi ngir ñu moytu ndongo yi taxawalu ci mbedd bi.
Démb président de la République muy def forumam ca Diamniadio, wax na wax yu am solo jëmale ko ci ndaw yi, boole ci ndaw daara yi, xamal leen dañoo bokk dëggantaan ci askan wi. Kon lépp loo xam moo ngi koy def, état bi di ko def, boole na ci. Yaakaar naa lii misaal la. Fi ma leen di ñaax rek mooy ngeen yokk organisation. Moom ci boppam nee na incha Allah rabbi ci jàppale gu muy jàppale xëyu ndaw ñi, fas yéene na déwén ci ouverture bi du commencé sax, duñu xaar ba booba parce que liggéey dañ koy liggéey ci wàllu blouse yi wala yi demee noonu. Fas yéene na fexe ba école bi yépp mën koo am. Loolu nag bu ñu koy def, jàppale gu ñu bëgg a jàppale suñu mbokku tailleur yi comme ni ñu ko defee yëpp ci la bokk. Ma xalaat sama xalaat bu rafet ni président la mu wax ak la mu misaal ba muy tëj daal ni sëriñ daara yi ñëw leen, ñii ci la bokk. Yéen nag yéen a ñu koy jàppale, parce que bu président dogalee ñun ci suuf ñoo koy liggéey, waaye organisation bi yéen a ñu ci jàppale. Yéen sëriñu daara yi, fexe ba pay seeni njaboot yi ñu yore amee kayitu juddu, bu amee difficulté boo leen jigee ñun mën nañ leen ci jàppale. Ngeen xam liste yi ngeen yore, organiser ba nga xam ni mën ngeen a xool sax daal ni ñun daara yi nekk commune sàngam nañu jël couleur sàngam daal di ànd, ba nga xam ni ni ñuy mën a xàmmee élèves yi liggéey ci jàng ci école yi, noonu lañ mën a xàmmee élèves yi jàng ci daara yi. Ñu am ay blouse daal di set wecc, parce que daara image bi ñu ko jox du image ba nga xam moo jaadu. Waxuñu ni taalibe dafa war a salte, dafa war a sol ay yére yu xotteeku. Taalibe day jàng école coranique comme ni élève bi jàngee école formelle, doon war na mën a am lépp lu ñu defal lii président da leen ci boole. Loolu donc xalaat la bu ma am, ngeen gën a organiser, parce que ku bëgg a jëm octobre bu Yàlla dogalee, boo leen jigee CDPE bi dañ leen ci jàppale ci organisation bi ba nga xam daan am un bon listing, xam ay registre, man leen di toppatoo ci wàllu wér-gu-yaram comme nii tey ñu leen dimbale. Yow nag li ñu la xam ni sa daara ni mu toll, parce que dañ ko xayma en fonction lim bi, am nga 37 saaku ci saaku ceebu 50 kilos mu jëm ci gone yi, ak 14 bidon yoo xam ne bu ci nekk 20 litre la, ak 186 kilo suukar, 186, boo ko xaymaa muy 38 goos suukar, ak ñeenti paquet masque. Ministre de la Femme jël ko ci ndigalu président de la République, dimbale ko sa daara pour ñu mën a traverser koor gi. Waaye lii ma gis ak lim bi, waxuma sax koor gi, waaye bu koor gi weesoo dana mën a jàppandal li ñuy dundee ba lañ daan toog ci daara yi ngay ngat ngat di leen ko dundal, état bi man la cee wallu ab diir.
Ministère de la Famille, du Genre et de la Protection des Enfants nekk di doxal ab programme bu am solo ñeel génne xale yi ci mbedd yi. Loolee waral njiitu réew mi Macky Sall digal Ndeye Saly Diop Dieng ngir mu gën a dëgëral taxawaayu daara yi, waaye itam gën a ñoŋal anam gi ñuy jànge ak seenub nekkin.
Monsieur le préfet de Dakar, li nga xam ne tey moom la def, joxe ay bon yoo xam ne sëriñ daara ak ay bàjjanu ak ay ndeyu daara la ko jox. Dafay ñëw li nga xam ne tey moom la madame ministre defoon semaine passée, wër daara yi, jox leen ay dund, jàppale leen si ndigal président de la République ngir ñu gën a mun a dëgërlu, ngir tamit li nga xam ne xale yi noonu la ñuy jàngee ak ni ñuy dundee si daara yi mu gën a mun a am taxawaay. Dafa nekk tamit si benn programme boo xam ne tey jii moom nguur taxawal diggante at yi passé ba léegi, mu aaju si génne xale yi nga xam ne ñu ngi dund si mbedd mi di ay jafe-jafe, wàññi yalwaan bi, mais éliminer carrément yalwaan bi, taxawaalu xale yi nga xam ne dañ nekk si mbedd mi tey jii. Waaye tamit dundal daara, jàppale ñi nga xam ne tey jii seen doole dafa néew te ñu ngi siy góorgóorlu, di si waslu ak di si jaayante ak Yàlla, waaye tamit di si jàppale waajur yi. Taxawaay boobu tey nguur gi moom la taxaw pour gën leen dëgëral ngir li nga xam ne tey moom lañ tàmm muy jàngal suñuy xale diine ak l'islam, ñu gën koo dëgëral si réew mi.
Teewul tamit nguur gi si boppam, lépp loo xam ne day faagagal ak yelleef xale yi, ñi nga xam ne dañuy taxawal si mbedd suba ba ngoon, incha Allah dina si taxaw, gën si taxaw pour que xale yi mën a génn si mbedd, dellu si daara, toog jàng foofu si anam yoo xam ne yu sell la, yu wér.
Bu ñu sukkandiku ci directeur de la promotion des droits et de la protection des enfants, action yi daañu leen lawal ci biir réew mi yépp. Rax ci dolli, Ñoxo Baay Diouf daal di xamle ni meew mi ñuy séddale ci biir école yi, daañu ko yaatal ci daara yi.
Donc mu nekk lu ñuy rafetlu, mu tàmbale ko Dakar, am ay daara yoo xam ne gis na leen ba pare, ñu war ko continuer si yeneen daara yi nga xam ne jot dafa egg, waaye monsieur le préfet la ko jox pour mu mottali ko. Gannaaw Dakar tamit, Pikine ak Guédiawaye ak Rufisque, ñoom ñëpp ministre yónnee na fa moom ay daara yu ñu jot a joxagum. Léegi ñaar si daara yi, préfet moom moo koy mottali si ndigalu président de la République, waaye si turu madame le ministre de la protection des enfants.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.